Hadji Malick Kenn xamul góor googu lan la.
Radiyallahu taala anhu.
Yàlla nañu ko Yàlla fay.
Amiin ya rabbal alamin.
Ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga thème bi tey mooy kersa.
Mooy kersa.
Macha Allah taala, nga xam ni Nga xam ni moom tey ci la ñuy waxtaane.
mooy kersa Alaaji.
Te ci kanam dinañ ubbi téléphone bi.
Wallaay.
Macha Allah, nga xam ni lépp loo xamante nii rek actualité la, nit ñi di ko dund. Nga xam ni jëflante ci la bokk, defante lu baax, waxante lu baax ci la bokk. Te kersa bu duggee, daanaka mooy nit.
Wallaay. Wallaay dëgg la.
Macha Allah.
Wallaay kersa.
Dala sa gan Alxaaji Lam, Alxaaji Ndu, Alxaaji Amad Ndiaye.
Alaaji Amad Ndiaye Ndoukoumane.
Alxaaji Amad Ndiaye nu nga xam ne mag ña.
Waaw.
Alxaaji Amad Ndiaye Ndoukoumane. Baye Maodo Mbaye ñaama ku ko xam la.
Waaw.
Baye Maodo
Baye Maodo Buri, wallaay wallaay.
Baye Maodo Sow. Baye Rodou Samb.
Mag ñooñu, waaw.
Baye Mori, Baye Mbaye.
Baye Mori, Ndeysaan.
Baye Ablaye Mbeng. Mag ñu baax ñooñu. Ñu ku xam Alxaaji
Ak góor gi doon way amaamal doon àndal bay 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 Pa Alaaj Gay.
kii ndeysaan Pa Alaaj Gay. Pa Alaaj Gay.
Ndeysaan.
Mag ñaa ngi noonu.
daan àndal Baye tam si Saaxo.
Baye tam si.
Yal na Yàlla yokk seen leeru bàmmeel. Te yéegal leen ca barzaq Sallallahu alayhi wa sallam.
Tabaarakallah. kilifa lañ dal.
Ah kon grand El Hadj, ñu ngi lay nuyooti.
Ñu ngi lay fay.
Di la béggeeti bu baax a baax a baax, di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi. Tey sunu mbokk Alaaji indi kersa comme ni mu ko waxee. Kersa doon loo xamante si ni le baax na lool, rawatina bii jamono. Nga xamante si ni le ñoo ngi koy dund, waaye xam nañ ne jamono soxla na ko. Nga xool bu njëkk mag ñu baax ñii ñu lim, niñ ko doon dundante ci seen biir. Kenn ku ci nekk di nëbbal moromam ayibam ngir Yàlla ak kersa, waaye kenn ku ci nekk di jéem a defal moromam lu baax ngir Yàlla ak kersa. Ñu xool jamono bii mu raar ci foyer yi, raar ci entreprise yi, raar ci société yi, raar sax ci xarit ak xarit. Kersa amatu ca. Borom kër ak kam yi denc, kersa amatu ca. Ñi Yàlla boole ñu nekk ci benn quartier, kenn amatul kersa ci sa diggante ak sa morom.
Bareetul bokk.
Bareetul wala kon bokk. Mag ñi nekkoon ay mag ñu civilisé, nekkoon ay mag ñu baax. Am mbëlante kersa kenn ku ci nekk ci sa diggante ak sa morom. Ñu ne bëreetul, waaye war na mën a bëri à travers Asfiyahi TV ak Talaatay Réew Mi.
Ci kàttan Yàlla ak mbaaxam.
Jërëjëf Hadj Moustapha, da nga ma invité ci thème bu ma neex. Tabaarakallahu, ñuy gërëm nag Cheikh Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Ku ne war na ko gërëm, waaye rawatina ñun waa Tiwaawan. Ñun mun noo fay Cheikh Seydi Hadji.
Radiyallahu taala anhu.
Ñun nu mel Maodo. Léegi da nga tudd mag ñi, ndeysaan, may ñaanal sama nijaay Alaaji Mbay Dégén.
Ndeysaan.
Alxaaji Mbay.
Alaaji Mbay Dégén nga xam ni.
Waaw, moom it ca mag ña la bokk.
Ca mag ña la.
Wallaay ndeysaan.
Yoo xam ni Cheikhul xaw mee ko defar.
Dëgg la, radiyallahu taala anhu.
Moom mën leen jëloon mook sama nijaay Paate ak sama nijaay Mamour, jox leen Cheikh Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Mu jël leen jox leen Ahmadou. Borom ñaari kaala yi.
Alxaaji Mansour.
Alaaji Mansour.
Bal xaw mi.
Borom bal xaw mi. Mu ne ko Amadou, mu ne ko labbayka, mu ne ko ñii seen yax yow man xiyaam yow laa koy laaj.
Ndeysaan.
Ñooñu ñooy mag ñi. Ñun nag Moustapha, dañuy sant Yàlla ndax ay doomi mag lañu.
Wallaay.
Nga wax thème boo xam ne dafa rak. Li mag ñi daan rak moom la def.
Maanaam dafa rak.
Dafa rak mooy dafa jeex.
Dafa jeex wallaay.
Di nuyu sa soxna, madame Lam, mi ngi toog di nu seetaan.
Ndeysaan.
Macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Léegi ci tàkkusaanu Yonent bi maa ngi ci félicité sama doom Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Taw moom laa ko duppee.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yonent bi laa ko duppee.
Jàmm wallaay, macha Allah. Ah.
Nga wax nag thème bu am solo, boo xam ne actualité la ci dañ ko war di waxtaane.
Dëgg la.
Ndax xanaa xamoon ni ça va, kersa bu nekkee ci yow jomm ngaa def lu bari.
Wallahi dëgg la.
Dëgg la.
Ca kersa dafa am nag loo xam ne day jiitu ci yow pour nga mën a am kersa.
Mooy lan?
Waaw, muy da ngay am yar. Xamul nit yar moo jiitu ci moom.
Wallaay, mooy éducation de
Gis nga sa góor ga Moulay Abdal Aziz.
Da baax. Wallaay.
Bi ko Cheikh Seydi Hadji Malick di jox Serigne Adi, dañ ko lépp mën naa manqué ba mu des yar.
Wallahi dëgg la.
Safa yar bu nekkee ci yow da ngay ñoŋ.
Ñoŋ.
Da ngay ñoŋ mooy da ngay mel ni nit ku nu defar. Te xanaa xamoon ni yar bu nekkee ci yow Yàlla da lay yiir mbalaanum sutura.
Allahu akbar.
Xanaa moo tax sama maam Cheikh Al Hadj Malick wax ne man bu démb doon tey, du ma jàng dara lu dul teggin ak yar rek.
Xamoo yar, teggin ak yar. Yar boo ko amee Moustapha, boo amul xam-xam du feeñ.
Dëgg la.
Yar boo ko amee, boo amul alal du feeñ.
Dëgg la.
Xamul tax yar baa lay yiir. Ku la gis da ngay defe da ngaa bari xam-xam wala da ngaa bari alal. Yar nag boo ko amee fokk mu am yoo xam ni day ànd ak moom, muy kersa, muy mbaax, muy yiw.
Muy jom, muy ay vertu yoo xam ne ça a tendance à disparaître dans la société.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Ci fi nga ko indee nag ci jamono. Alaaji, foofoo baax.
Foofoo baax wallaay, ci talaatee réew Wallaay.
ci talaati réew mi. Émission bi dafa am solo. Àddunaa koy suivre.
Wallaay.
Maa ngi jóg ay message partout dans le monde.
Ndeysaan, ndeysaan.
Gis nga kersa dafa am solo. Gis nga Moulay Abdou Aziz Sy Dabakh, man nag mag ñi lay déglu.
Dëgg la.
Sëñ Babacar da ko woolu. Mu ñëw Tiwaawan. Mu ñëw fekk góor gi fatu. Muy jamonoy nawet, mu toog ci bunt bi. Xam nga mag ñi buñ masaana ñëw dañuy yëglu.
Waaw.
Du nu fëgg.
Waaw.
Ci kersa ga.
Te kersa ga, allahu akbar.
Dun
Du nu yëglu, du nu fëgg. Moulay Abdou Aziz Sy Dabakh bu masaana ñëw fekk sëñ Babacar Sy fatu, du fëgg.
Radiyallahu taala.
Allahu akbar.
Ci bunt ba laan groupe toog.
Day ñëw rek toog.
Nay ñëw toog, nawet fekk ko fa, taw taw ci kawam ba sewet, ba yére yi wow, ba Sidi Aboubacar Sy ubbi fekk ko ci bunt bi.
Xoolal loolu.
Kersa ngoog.
Kersa ngi noonu.
Am na kersa fëgg bunt bi.
Am na kersa fekk kilifa gi Seydi Aboubacar tëju na, mu ni góor gi du ma ko fëgg ndax ma ngi dallu.
Wallaay. Léegi de jamono ji loolu xanaa.
Non, am na loo xam ne moo ma ko mayee ci man.
Xale yi dañuy ñëw rek ne sarax.
Dañuy ñëw
Sarax.
Sarax la ñuy def.
Waaw, sarax nag boo ko defee.
Parce que sarax nag boo ko defee Wala Loo gis yow, sarax baaxul.
Waaw, sarax moom boo ko defee. loo gis yow.
Gars yi dañuy ñëw ni sarax.
Waaw, Moustapha ba mu ubbi.
Du ñu yëgu.
Wallaahi, gis nga bi mu ubbee ni ko: "Ah Abdou, kañ nga ñëw?" Mu ni ko ñëw naa.
Ndeysaan.
Mu daal ni ko exil. Mu egsi, mu daal ni ko démb dama gis Cheikh na Tijani.
Chérif Fatim al Hasani radiyallahu
Weer wi nag weerama.
Weeram, waaw.
Waaw, muy weeru katmiya. Ñi ci ndokkeel nag Serigne Cheikh Dem. Parce que dem mi ngi doon def katmiya fii ca Parcelles.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu ni ko dama gis Cheikh na Cheikh. Mun ma Sidi Aboubacar def teel defal ma ndoxum njàpp ma njàpp. Mu ne lu neexee noonu nag yow laa koy wax.
Allahu.
Loolu rek moo ko yóbbuwoon.
Loolu rek.
La ilaha illallah. Loolu yóbbul Alaaji Abdou ci La ilaha illallah.
Looloo Abdou ci Sëñ Aboubacar Sy.
Te xam na ni Serigne Babacar Sy bëggee Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Xam nga da ngaa nar a sànni benn xeer jam ñaari.
Jam ñaari jam na ko ba noppi.
Ñu ngi lay wax ci kersa, mais yaa ngi duggaale ci kat mi.
Kat mi.
Ci cofeelu Cheikh Serigne Babacar Sy ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane.
Pour war ni la mag ñaangoog. Mag ñi dañ la daan yar ci ay vertu, alaaji.
Dëgg la.
Ci yar, ci ngor, ci kersa. Xanaa xamoon ne boo amee kersa, sa waajur sax bu toogee ci lal doo toog ci suuf ngay toog. Groupe.
Dëgg la.
Ñun noonu la ñu yore.
Dëgg la.
Man mosuma toog sama lalu yaay.
Allahu akbar.
Mu ñëwee, bu ma woowee, bu ma ñëwee damay toog ci suuf. Ndax job ruus am naa kersa toog ak moom ci kaw lal.
Ci kaw lal, Allah.
Ça va, kersa boo toogee ak sa kilifa. Buy lekk ndab da ngay téye ci ndab li. Sa bët du weesu say wóom. Doo xam li nekk ci digg ndawalu ndab li. Boo ko ñamee ci say oom lay yam.
Say bët ci say bët
Allahu akbar.
Doo xool li ci digg ndawal gi ndax kersa. Ni nga toog doo changer position, doo jóg, doo ñuut ñuuti. Noonu nga toogee téye sa loxo, noonu ngay téye sa loxo. Baa xam nga ni Kersa dafa am solo, Moustapha.
Kersa metti na.
Baa xam mën ngaa suur sax, Moustapha, waaye sa kilifa bu jugul doo jóg, doo bàyyi bool bi.
La
Ca ndawal gi boo ko ñemee moo ko dagg tegal la. Kersa dafa dem ci ba ci soxna su baax. Xam nga Serigne Cheikh dañuy wax naan ndax àjjana am na, mu ne waaw, ñun ko mooy lan, mu ne am soxna su baax.
Waaw, loolu lay àjjana de.
Mooy àjjana ci kaw suuf.
Mooy àjjanay àdduna.
Mooy àjjanay àdduna.
Wallaay wax.
Cheikh Seydi Hadji Malick Mas naa am gan guddi.
Radiyallahu taala.
Wax maam Safeeti Ñang, taalal leen. Matt amul. Mu dajji lalam.
Wallaay.
Togge ko. Lu ko waral? Kersa.
Am na kersa.
Rus naa Kersa ni Cheikh Seydi Hadji Malick matt amul ci kër.
Allahu
Te loolu dara new ci de ah.
Ca dara newu ci.
Kersa,
Waaye kersa.
Waaye kersa lay tënk ba.
Alaaji, kersa baax na.
Kersa dafa am solo. Xanaa xam ne boo amee kersa kenn du la toroxal.
Dëgg la.
Allahu akbar, wallaay wax nga dëgg.
Alaaji, kenn du la gis ak sa kersa, parce que nit ku am kersa day am, day defar jëmmam.
Yëkkatil micro.
Surtout.
Waaw.
Surtout, surtout.
Boo amee kersa sa jëmm dañ koy defar. Doo dem fenn ban toroxal la.
Dëgg la.
Parce que da ngay xam sa bopp.
Surtout.
Ndax yar baa lay tënk.
Allahu.
Ba nga am kersa. Xanaa xam ne Moulay Abdou Aziz Sy Dabakh fii jëmee Cheikh Seydi Hadji Malick gi fii nii burdo bu nu burdo ba pare fii nii waxtaanee di fa wéeru.
Dafa
Waaw, mooy
Bu mosaana dugg ci mbooloo mi fa la daan yam. Looloo indi loolu.
Ah, daawul xuus dem ca kanam.
Déedéet, day ñëw fekk mbooloo mi ñu julli gee wasifa commencé burdu ba pare mu doog dugg ci jawe bi.
Bu ñëwee rek toog ci ginnaaw.
Bu ñëwee toog ci ginnaaw.
Am nay kersa yu xuus mbooloo mi
Xuus ci biir mbooloo ci jàll. Loolu nag jikkoy Seyduna Muhammad Man xanaa xamoon ni alaaji yonent bi sëñ Abdou ma bëgg moo tax ma bëgg.
sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay wallaay. La ilaha illallah.
Ndax damaa fekke jataayam. Sëñ Abdou di wax may dégg, muy jëf may gis. Man daaray maam Roqee Malick fa laa jànge alxuraan. Daala bàyyi Basiru Diop. Fa laa jànge alxuraan.
Yow ca mag ma nga jànge.
Waaw, ca mag ma laa jànge.
Allahu akbar El Hadj.
Macha Allah.
Kersa nga looloo waral loolu ba bu nu burdee ba pare, bu nu julee bay burdu, nit ñi wëlbatiku. Looloo indi ñu defoon fa contreplaqué boobu, góor gi ci magam ñu ko defal dëstani ko muy wéeru.
Muy wéeru.
Ndax kersa mbooloo fu mu yem Alaaji, boo egsee nit ku am ay tedd am kersa, du jéggi mbooloo.
Dëgg la.
Doo xuus.
Doo xuus. Kersa fekk mbooloo ñëpp toog, Alaaji nga yor say marakis di jéggi di xuus mbooloom naan may leen ma.
Allah.
Yiwul, dafa yiwul sax, wallaay yiwul.
Bokkul ci kersa.
Wallahi bokku ci.
Waaw, ci ca kersa boo ko waxee civisme day dugg.
Dëgg la.
Civilisme lay dugg de ak Yàlla civilisme.
Waaw, civisme day dugg. Nit ku civilisé foog nga am kersa.
Billaahi wax nga dëgg.
Waaw, maam Jaara bu sa borom yaayu Cheikhul Khadim, borom màggal gi.
Wallaay wallaay wallaay, radiyallahu taala anhu.
Ah, maam Mor Anta Sali mas na ko dénk sàkket, fàtte ko, mu taw ci kawam ba bët
Wallaay, ndeysaan ndeysaan.
Mu am kersay bàyyi ko.
set, moom kersa bàyyi ko. Mu ñëw fekk ko, mun ko ah maam kersa sàkket, mun ko ah Mbàkke da maa déggul foo ne ma bàyyil.
Allahu akbar. Mais xoolal El Hadj, valeur yooyu nga xam ne moo nekkoon ci mag ñi.
Chet tet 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 tet.
Nga gis léegi jamono ni mu changé.
Waaw
Jamono ni mu tëradee.
waaw.
Nga gis léegi ba ci biir ménage yi sax, ci biir sëy yi, kersa amatul. Da ngay taxaw carrément ki la Yàlla booleel muy sa kilifa, nga wax ak moom ba joxar bi ko yuuxu, lu mu wax nga teg ci baat. Te mag ñi nan àndee woon, ànd te Yàlla tax. Moo jur kersa googu ci ñoom ba loolu nga xam ni dénk nañ ko am nañ kersa bàyyi loolu. Waaye jamono bi loolu amatul de.
Déedéet Alaaji léegi li mooy li ma la wax rek, kersa rak.
Loolu amatul de. Kersa rak.
Waaw, vertu yi ñoo rak.
Li naan li xam nga rak mango ga rak la.
Waaw, amatul.
Dafa boo xamul rak moo xam la mango ga rak la.
Alaaj li alaaj yaa nga aj ji mango
Non, maanaam tool yi fi mu toll ni papaye ga rak la, mango ga rak na, mooy mango ga wadd na ba jeex tàkk.
ba jeex tàkk, nan xaar déwén.
Waaye kon El Hadj rak garaaw na de, baatu rak dafa rak, dafa garaaw, kersa dafa rak, dafa jeex.
Waaw, ñëpp waaw dafa rak. Waaw, rak dafa garaaw. Non, dafa rak, dafa jeex ci jamono.
Allahu akbar.
C'est que dañu médiatiser médiocrité ba mbaax rak.
Dañu médiatiser
Médiocrité ba mbaax rak.
Ba
ba mbaax rak.
Defe nañ ni fi mu ne nii yow boo deful lu médiocre, yow baaxul wala xewoo.
ñu waaw lu waaw waaw waaw. Dëgg la
Moo tax seen émission bi dafa ñëw à l'heure actuelle,
dëgg la dëgg la.
Wallaay dëgg la.
ndax mag ñi nin daan dundee ci xormaalante, ci weccoo ay bind, ay masala, ci mën a joxante cër.
Wallaay
Waaw, yooyu nag ñi ko fi dese mooy doomu mag ñi,
dëgg la.
Doomu mag ñoo ko fi dese, wallaay la
ñoo ko fi dese. Moo tax yu mel nii damay wax naan nit buy wax war na fa fexe ba wax lu koy yuy jariñ askanam.
Surtout surtout.
xanaa xamoo El Hadj, ñàkk kersa mooy tax Moustapha, ñàkk kersa mooy tax nga taxaw caméra team la wala téléphone ngay live di wax wax joo xamante ni ku ko dégg dar sa gémmiñ.
Billaahi.
Dëgg la.
Te aussi danger bi ci gën a nekk mooy vidéo ba viral ba ay at du deñ, ay ati ati at masa deñ.
Loolu du dañ. Fan ngay amee doom joo xamante ni day màgg nekk kilifa, tey mu war a doon dara ci réew mi, ñu génne vidéo bi ni ko sa waajur fi defoon.
Billaahi. Ni ko sa waajur fi defoon lii.
Moo tax kersa dafa jara bàyyi xel Moustapha.
Rawatina bii jamono Alaaji, rawatina bii jamono, rawatina bii jamono El Hadj.
Safa kersa jamono bii jamono kersa li mu lamboo Alaaji dafa bari. Moo tax gis nga kersa dem na ci ba waajur sax, yow mi nga xam ne yaay kilifa kër gi, boo dee yar, bu say njaboot amee ci yow kersa, jarul sax ngay wax wala nga leen di dóor.
Dëgg la.
Gis nga Alaaji boo egsee ba
La ilaha.
Sa présence physique rek dafa waaw waaw waaw.
waaw, sa présence physique day wax. Man sama papa bu masaana gaare oto bi, bu riir bi, boo déggee riir bi da loo doon def da ngay daw bàyyi ko. Te pourtant mosunoo dóor, mosunoo gëdd, waaye defar na jëmmam ba yow da ngay am kersa par force ci moom.
Allahu akbar.
Jomm nga ca nit boo amee kersa ci sa kilifa, jomm ngaa def lu naan ak cim,
La ilaha illallah. Billahi dëgg la.
ndax da nga ne ah sama papa di bu ko déggee, waaw rus naa def li nga xam ni sama waajur naan ma lii nga def.
Waaw, man daal rus naa sama waajur.
Waaw, pour wax la loolu, góor gi Alaaji Mbay, sama ne yaay Alaaji Mbay, jamono mas naa watu zulu.
Zulu maanaam wat lii ba mu
Zulu booba dafa xew, waaw booba,
Wat fii
set bàyyi fii ci kaw.
waaw comme yi xew rek,
Alxaaji Mbay ndeysaan.
waaw.
waaw comme yi xew, waaw comme yi xew jamono
Waaw
Alaaj tànn zulu,
rek, waaw
Zulu
alaaj tànn zulu de.
dem mu romb, ma romb ko, mu woo ma ni ma Ëmën Njaay.
waaye xotti bitel lan ma watee. Ba ma zuloo watewul ma lañ set de, xotti biteel lan ma watee.
As ji bi daf daan wat.
Ca laa gëj a xotti biteel ca daara ja, ca laa gëj a zuloo ba fi may waxee yow ne tey jii.
Alaaj ku la watee xotu bi del.
Waaw, pour macha allah, pour yar boo pour Alaaji, pour wax la ni mag ñi ni daan yare dafa doy waar.
Xam nga loolu yar la
Ndeysaan.
Moo tax ñun nu mel dañ koy sant suñu waajur yi, parce que am na loo xam ni du hasard, faraatoo ko ci mbedd, dañ ko inculpé ci yow.
Dëgg la dëgg la. Waaw.
Pape Alxaaji Mbay.
Waaw, Papa Alaaji Mbay moo watu Zulu jamonoy xale rek li xew, topp ci mouvance.
Waaw, waa li xew.
Waaw.
Looloo ma topp ba léegi, man Alaaji du ma topp ci lu xew ak lu mën a xew.
Wallaay
Man gisoo ma fenn,
waaw, gisuñu la de, wallaay dëgg la.
man gisoo ma fenn.
Noonu lañ ma yare. Ca ndaanaan nag day raar, un produit dafay raar.
Day raar.
Dëgg la, dëgg la.
Wallaay, wallaay, dëgg la. Def nga ko de.
Waaw, ma ñëw, mu ni ma: "Eumeu Ndiaye, loo wattu?" Ma ne ko zulu. Mun ma: "Luy zulu?" Mun ma: "Dafa xew." Mun ma: "War ngaa bokk ci lu xew. Yow xamoo fi nga bokk."
Alxaaji Mbay moo la wax loolu.
Waaw, moom moo wax loolu.
Ndeysaan, mag ñaa ngi noonu.
Waaw, war ngaa bokk ci lu xew. Ma ne ko déedéet. Mun ma: "Demal nga wattu ci." Waaw, looloo ma topp ba léegi.
Rusul si nga ko def.
Rusuti naa ko def. Ci ba léegi Alaaji, looloo ma topp. Jomm naa def loo xam ni nit dina ko dégg sax naan Alaaji laa ma def nii.
Ndeysaan.
Waaw.
Ci yaru mag ña la.
Ci yaru mag ñi la. Moo tax yar dafa am solo aussi, parce que boo amee sa njaboot noonu la yaree, ah noonu tim da nga ko war a delloo laa bal dans le camp.
Dans le camp.
Yar sa njaboot, waaw, ndax yar dafa am solo ci doomu aadama. Waaw, yar dafa am solo. Moustapha, nga am thème bi daal, Moustapha.
Ala doome na.
Non, dafa ala daw.
Fi mu toll nii téléphone baa ngi commencé tëj Mouhamadou Moustapha.
Am na ndeysaan ba ci internet yi sax, ndeysaan Serigne Ndiaye.
Macha Allah. Serigne Ndiaye,
ci commentaire yi ndeysaan moom it di féliciter techniciens yi.
Techniciens yi.
Ci seen réalisation yi ñuy réaliser ak tamit ni ñuy jëlee gars yi. Wax dëgg Yàlla, waaye di rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax émission yi. Dëgg dëgg, maam As Ñang Kambel moom it ndeysaan.
Ma nga ca
Ma nga ca direct bi actuellement nii, ñoom ñëpp di ànd ak ñun ci Grand El Hadj Lam. Dëgg dëgg dëgg, Alaaji, da ngay xam ne mag ñi daal, ku bëgg dund dund gu teey gu dal, del nàmp ci mag ñi rek. Te nag liñ fi bàyyi mi ngi fi ba léegi.
Jógu Wallaay, wallaay, jógu fi.
Du fi jug ba ilaa yawmina Du fi jug mukk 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 mukk.
Jógu fi.
Ndax Serigne Cheikh laa dégg la radiyallahu taala anhu mu ne xew-xew dafay xew yi.
Waa, xew-xew day xewi de, lu fi xewoon xewi na.
Ku topp xew-xew rek la mu lay dalay sànq, waaye du la jariñ.
Xew-xew dafay xewi, mbaax day des.
Mbaax day des.
Mbaax a sakkan.
Mbaax day du fi jug ba
Jóg ba ilaa yawmi Mbaax a sakkan, wallaay.
Alaaji, mbaax rek a sakkan. Mbaax rek a
Mbaax a sakkan.
Mbaax du fi jug mukk.
Wallaay xaaj.
Waaw, du fi jug mukk.
Loolu mbaax mbaax a ko gën.
Toppoon yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam ci topp ko en tant que jëmm doomu aadama bi, di topp ko mu leen di yéem, topp ko mu leen di yéem bi Yàlla jëlee ruuxam sallallahu alayhi wa sallam. Aboubacar message bu mu njëkk a joxe mooy day méngoog mbaax moo fiy des, xew-xew dafay xew.
Allahu akbar.
Loolu Moustapha dëgg la.
Wallaay, wallaay.
Yonent bi nga xam ne mooy sunu référence.
Message ba mu joxe xamal leen ne carrément ku toppoon Muhammad, xamal ne dëgg-dëgg tey génn na àdduna, waaye ku àndoon ak Yàlla ci mbaax ak yiw ak kersa gii ñuy waxtaanee, loolu du fi jug ba ilaa yawmi diini.
Yonent bi
Combat baa ngi soog a commencé.
Looloo dalal gaa yi de.
Moo dalal gaañi.
Loolu jour boobu bu Aboubacar waxul woon loolu.
Dalal gaañi, moo dalal gaañi.
Àdduna tukki de, ndax yonent bi génn àdduna moom loolu xajul ci nopp.
Non, xajul ci nopp, xajul ci nopp.
Wallaay, wallaay.
Xajul ci nopp.
Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh mi nga xam, gis ko.
Gis ko, wallaay.
Bi ne la génn àdduna yoo xamutoo foo ne.
Wallaay.
Mag ñi bokkoon ak dundu maam Cheikh El Hadj Malick. Bi ne leen maam Cheikh El Hadj Malick génn àdduna, ñoom gëmuñu ko.
Gëmuñu ko.
Asama ak yonent Yàlla Muhammad.
Wallaay, sallallahu alayhi wa sallam, ña fekkoon ak moom jamono.
Loolu lépp nag mbaax la ak
Mbaax xamoo yonent bi, Alaaji, yonent bi li mu ko taggee lan la? Jikko.
Dëgg la.
Ku la gën jikko la gën.
Wallaay dëgg la xaj.
Moo tax jikko dafa am solo. Waaw, nit nag dama sama yaay dafa moo daan wax nit da ngay am référence dans la vie.
Da ngay am référence.
Waaw, dans la vie da ngay roy nit. Boo baaxul sax da ngay nab nabi ngir baax, bu yàggee nga baax.
Wallaay bu yàggee nga baax.
Waaw, nit Alaaji da ngay nit ku ne da ngay xool li mu gën le nga sàcc ko ci moom. Waaw, te xool Alaaji Mbaay mi xam ni dafa yiw, nitu diine la, ku sell la, ku set, nga roy ci moom loolu ni ma man de baaxuma waaye bëgg naa mel ni Alaaji.
Wallaay.
Waaye bu yàggee boo nab nabee mel ni Alaaji.
Wallaay dëgg la.
Waaw, loolu dafa bu góorgóorloo mel noonu, mbaax dafa am solo.
Dafa am, gis nga Gis nga El Hadj, ñàkk kersa day dem ba bokk ci rek dem ci kër ñu invité la, fu ne nga sànni fa sa bët bi, maanaam fu ne nga xool fa, lu ne nga dugg ci.
Mbaax rek a sakkan.
Billaahi.
Parce que loolu yonent Yàlla Muhammad mu jëmmi kersa.
Alayhi wa sallam.
Bi ko Yàlla invité yi ci fa mu nekk, ba mu ñëwee siggiwul benn yoon.
Ndax am
fa mu sëgg fa la sëgg ndax kersa Xamul lu xoolal, xoolul gauche, xoolul droite, nekk fa di xool fu ne mu dawal fa bëtam ba.
Ma doon wax léegi.
Ba ko Yàlla ne ñëwal wuyu ma, ba mu ñëw ba ci pays Yàlla yi, fa awxaa ila abdihi ma awxaa.
Sallallahu alayhi
Amul fenn foo xamante ni yonent bi sànni na fa bëtam bi lu dul rek sëgg, Yàlla di wax ak moom mu koy tontu. Loolu lu ko waral? Kersa.
Kersa.
Gis nga bëti yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kersa ko lal moom sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Ndax xaaj kersa dafa am solo. Xam nga ñàkk kersa dafa nekk loo xamante ni boo ko xasee def yow yiwutoo.
Lay yiwatoo.
Xaw ma ñàkk kersa yiwatoo.
Lay yiwatoo.
Waaw, te lu am importance la nag ci réew mi fii ñu toll.
Non, dëgg la.
Ñàkk kersa gi
Xamoo sama yaay dama da ko daan wax, alaaji.
Waaw.
Yonent bi yàlla nañ ko yàlla fayal.
Amiin, sallallahu alayhi
Sama yaay dafa daan wax ni lu ma neex def, lu ma neex wax, lu la neex dal la.
Dëgg la.
Lu neex dal La, wallaahi dëgg la.
Waaw, lu ma neex wax, lu ma neex def, lu la neex dal la. Ci xanaa xamoo ni Moustapha Moustapha, waaw, loolu lépp kersa koy indi.
Te yooyu kersa.
Gis nga boo amee kersa jomb ngaa def yenn yi.
Wallaay.
Ci gis nga mbaax boo ci nekkee mën naa yàgg, waaye bu ñëwee nga kontaan.